Asalaamaaleykum mbokk yi, ñoo ngi leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen ñaan kuy gan ci page bi nga abonné, bës cloche bi, nga xam ne lu ñu dugal di nga bokk ci ñu koy njëkk a jot. Xibaar yi tey dañ koy door ak international sénégalais bii di Sadio Mané. Moom nag ki doon wax ci moom mooy conseiller bi, maanaam ki koy xelal di Babacar Cissé. Moom nag jukki na lu bari ci lu nëbb woon ci mbiri Sadio Mané moomee. Ci lim njëkk a wax nag mooy jóge gi nga xam ne Sadio jóge na ko ca Bayern. Nee na yoonu xaalis nekku ci, ndax Sadio Mané lam daan fayu ca Bayern 20 millions yi daana teg, te loolee nag xaalis bu bari la. Kon Sadio Mané bu jógee ca Bayern, xaalis yóbbu ko feneen fu mu mënti dem. Ñëw na tamit ci altercation bi amoon ci diggante Sadio Mané ak Leroy Sané, maanaam jàppante bi ci amoon. Moom nag lim ca wax bari na lool. Nee na nag Leroy Sané moom moo tooñ, ndax dafa jéem a wax Sadio Mané di ko xeebal dara ci ab deram daal, maanaam wax ko wax ju ñaaw nag. Waaye Bakary Cissé nee na du jaar ca kàddu yooyee, ndax yenn yi ab yaram may ko ko. Émission boobee nag After Foot la tudd, waa RMC ñoo koy teg. Dañ cee dalaloon kii di Bakary Cissé, di conseiller bu Sadio Mané. Nee na nag Leroy Sané bi mu defee yëf yi ba noppi, envoyé na message WhatsApp di jéggalu Sadio Mané, ba sax dem na ci moroomam yi, farandoom yi, maanaam ci ñi bokkal Bayern, di leen wax ngir ñu waxtaan ak Sadio Mané, ndax Sadio Mané jéggal ko. Sadio nag baal na ko, waaye ne ko lii moom bu mu amati, ndax man ni ma Yàlla bind dama cee fier. Loolee la Sadio Mané xamal Leroy Sané. Biñ xëyee nag dem ca entraînement ya, la Hasan Salihamidzic ma nga xam ne moo nekkoon directeur sportif bu Bayern woo ki nga xam ne mooy Sadio Mané, nekk ak moom ci bureau ba ak ñenn ci dirigeant yi Bayern. Ñu laaj Sadio Mané nu xew-xew bi demee. Sadio Mané tegal leen lépp A ba Z ni mbir mi demee. Ñu woo Leroy Sané, def ko haut-parleur, laaj ko ne ko ndax lii nii moom la, moom moo am ci seen diggante. Leroy Sané weddi loolee ba mu set wicc. Waa Bayern nag, au lieu que ñu régler mbir mi sportivement, ñu jël Sadio Mané ne ko yow la ñuy daan benn match. Loolu nag moom teguñu ko fenn, ndax ñoom waa Allemagne, ku leen xam xam leen ci racisme, maanaam ku leen xam xam leen ci xeebaate ca jamonoy Hitler, nazisme ba léegi fi may wax ak yow. Loolu ci seen histoire la bokk, muy waa Allemagne. Waaye it 500 000 euros yi nga xamante ni moom la journal yi Allemagne yi doon wax naan dañ koo alamaan Sadio Mané, Babacar Cissé nee na loolee du dëgg. Sadio Mané dagguñu ko benn xaalis. Bakary Cissé moomu sax dem na ba wax ci ne dirigeant yu Bayern ñoo wax Thomas Tuchel muy bañ di football loo Sadio Mané. Loolee nag li ko waral mooy salaire biñ doon fay Sadio Mané lañ xool ba xoolaat ko mu ëpp ci Bundesliga gi. Ñoom nag mënuñoo muñ naka la nit ku ñuul jógee ca Afrique mën a ñëw ëppalee ñëpp ay salaire. Loolee fiiraange googee moo doon rey waa Bayern Munich ba mënuñu koo muñaale. Waaye nag Bakary Cissé bi mu waxee loolu ba ca suba si, waa Bayern Munich bind nañ bataaxal tontu ko ne Sadio Mané lenn dong moo ñu lëkkale woon, muy football, muy sport, teyit dañ koo jàppe woon comme ni ñuy jàppee ñi fi nekk ñëpp. Loolee la waa Bayern Munich bind ca bataaxal boobee. Ñu jóge ci international sénégalais bi jël doomu France bii di Ousmane Dembélé. Moom nag dellu na ca Barça tey jii. Li ko waral mooy document yëpp dañ ko envoyé gut. Li ko waral nag mooy Paris moom pare na bu yàgg di xaar, waaye Barça moo envoyé gut document yi des. Teg ci dañoo convoqué entraînement gone gi di Ousmane Dembélé. Teyit buñ fàtte ne Ousmane Dembélé ba léegi joueur Barça la, ndax contrat officialisé guñ ko. Loolee nag moo tax Ousmane Dembélé ñëw ca Barcelone. Ba mu ñëwee nag, ay quelques supporters Barcelone teeru nañ ko. Ousmane Dembélé wàcc foofee ca Barcelone, ndax loolee kat mooy yoon. Waaye Barcelone nag daa mel ne daa am luñ nar ci dossier yi, moo tax ñu yeexal mbir yi. Te buñ sukkandikoo ci suñuy information, Barcelone dafa bëgg 50 millions yi nga xam ne moom la jaay Ousmane Dembélé am ci lu ëpp 50%. Te loolee kat signé wuñ ko woon ca contrat ba. Ba ñuy yokk contrat bi, Barcelone dane woon Ousmane Dembélé: buñ la jaayaatee, yaay moom 50% yi, man ma moom 50% yi. Léegi nag Barcelone dafa bëgg a génn ca loolee am ci lu ëpp 50%. Loolee moo tax muy yeexal mbir mi, bëgg a teg pression Ousmane Dembélé ngir mu nangu loolee, wala sax teg pression waa Paris ngir ñu waxtaan ak Ousmane Dembélé. Ñu jógee ci Dembélé jël Mohamed Daramy. Moom nag Burnley juboo woon na ak Ajax ci 16 millions d'euros, waaye Reims dafa bëgg a dugg yàq mbir moomee. Reims nag pare na ngir joxe lu ëpp 16 millions d'euros ndax Ajax man koo jaay yi nga xam ne mooy Mohamed Daramy. Donte Ajax juboo woon na ba pare, waaye contrat boobee officialisé guñ ko. Loolee moo tax Reims bëgg cee putuxlu, jéem a jël gone gi.
Di Mohamed Daramy.
Ñu jóge ci Mohamed Daramy jël gone gi di Clément Lenglet. Moom nag Barcelone li mu bëgg moo di mardi di ginnaaw suba dañuy jàkkaarloog équipe bi nga xam ne ñooy Tottenham, di trophée bu ñuy wax Joan Gamper, ca la ñu nam ma dajee. Barcelone nag li mu bëgg mooy bu dirigeant yi Tottenham yi ñëwee, ñu toog ca bis boobee waxtaane kii nga xam ne mooy Clément Lenglet, fexee dëppoo jaay ko waa Tottenham. Clément Lenglet daal di dem, ñu juboo ci lépp. Loolee la Barça di waajal te loolee la Barcelone bëgg, bu mardi mu toog ak dirigeant yi, waxtaan ak ñoom, jaay leen gone gi di Clément Lenglet. Ñu jóge ci Lenglet jël match bi doon dox tey ci diggante Manchester City ak Arsenal, soxal Community Shield. Coupe boobee nag Manchester City daf ko mujj ñàkk. Gone yi ànd ak Mikel Arteta ñoo mujj am coupe boobee, ginnaaw ba nga xamee ne match bi ba mu dawee ba deuxième mi-temps ba ci la Palmer dugale enroulé bu rafet. Ñu dem ba temps bi waaj a jeex, 101e minute, kii nga xamante ni mooy Leandro Trossard daal di égaliser. Bañ demee ca prolongation yi ñu tëwoo, waaye tir au but moo leen tàqale. Gone yi nga xamante ni ñoo di waa Arsenal kenn ratewu ca, waaye nag waa Manchester City ña jot a dóor, Bernardo Silva képp moo ca dugal. Loolee nag tax na Arsenal ngar daaj joona trophée bi. Loolee nag ubbi na saison Arsenal moom jamono ji am nañ seen benn coupe. Li leen dese nag xam nañ ko, moo di dem wëri yeneen coupe, ginnaaw ba nga xamee ne def nañ mercato bu baax a baax.
Ñu ba waa Arsenal jël portugais bi di Gonzalo Ramos. Moom nag dina dem ca Paris, ndax Benfica ak Paris Saint-Germain juboo nañ, dañ leen koy àll bu saison bi jeexee. Option d'achat ba ca nekk
ci 80 millions lay toll, waaye waa Paris dañ koy fay force, ndax nag option d'achat boobee force la. Bonus yeeg yépp nag mi ngi ci biir 80 millions yi. Paris daal Gonzalo Ramos moom dana fa dem, waaye nag bu saison bi jeexee dinañ fay Benfica 80 millions d'euros.
Ñu jóge ci doomu portugais bi jël beneen doomu portugais de Bernardo Silva. Moom nag Barcelone yëngatu na. Barcelone def na offre ngir waa City abal leen gone gi, mu ànd ak option d'achat boo xam ne
obligatoire lay doon, buy toll ci 60 millions d'euros. Loolu la waa Barcelone bëgg, waaye offre bi nag bi mu demee waa Manchester City dañ leen a xamal carrément ne leen Bernardo Silva jaayut, jaayluwut, kenn jaayu ko, ndax ñun dañoo compter ci moom. Li Bernardo Silva nag di xaar am na ko, ndax Barcelone yëngatu na jamono ji nag moom moo ci des. Joueur bi bu nee bëgg naa dem ca Barcelone, waxtaan dina tijjeeku, ndax bu boobaa Pep Guardiola du ko téyeeti. Waaye nag joueur bi bu waxul dara moom, Manchester City pare na ngir yokk contrat wam, te jamono ji nag ñaari yooyu rekk a fi sës: dem ca Barcelone
wala mu yokk contrat am ca Manchester City. Waaye Paris moom gone gi bloqué na leen, ndax nee na bëggut a dem foofee. Ñu jóge ci Bernardo Silva jël gone gi di Piotr Zielinski nekk ca Napoli. Moom nag waa Al Ahly nekk ca Arabie Saoudite ñoo ko bëgg. Waa Al Ahly nag def nañ offre yut ko waa Napoli. Jamono ji Napoli ñoo ngi waxtaan ak ñoom. Gone gi nag contrat am 2024 lay jeex, maanaam benn at rek moo ci des. Moo tax Al Ahly def offre ngir mën a gaawantu am gone gi di Piotr Zielinski. Bu ca paree rek daal di wëy dem ca Atlético Madrid, jéem a jëli gone gii di Marco Llorente. Loolu nag mooy plan wu équipe bii di Al Ahly nekk ca Arabie Saoudite. Kon nag Arabie Saoudite buñ moytuwut dana jeexal joueur Europe yi. Mbokk yi, xibaar yi buur na, cant ak ngërëm ñeel na leen. Xanaa rek di leen fàttali kuy gan ci page bi nga abonné, bës cloche bi, nga xam ne lu ñu dugal di nga bokk ci ñu koy njëkk a jot.